Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustamiuna alkiram, maalil ulama, ashaab asamaha, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki tedde yi ñu déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balwaq te di leen balaq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat na ak yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonente yi alayhimu salaatu wasalaam, te ngeen ci ànd ak seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñaan sunu borom subhaanahu wa taala, yal na dollee faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xéet ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nam Yàlla nam Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nam Yàlla. Yal na Yàlla gën a sàmmal boppam, yal na Yàlla gën a aaral boppam, bi jaay sil wujud wa alami shuhud. Ay wow ñu dégg muy tàkk ca biti réew, yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd guy, te Yàlla bu mu nu laal, Yàlla bu mu nu jege. Li nu dund rek ci corona bi doy na sëkk. Bu nu amoon ak dégg, mbaa nu amoon ak liimaan, mbaa nu xamoon ne Yàlla buur la, wallahi li nu suul ci suuf sii ci ay néew ak i bokk doy na sëkk. Ñuy taalaat nag weneen ay woo xamante ni sunu bakkan dong nga ñu ko yóbbee ak àdduna. Waaye baax na, Yàlla nañu ci Yàlla musal nag noonu. Yàlla bu mu nu laal, te Yàlla bu mu laal kenn ku ñu xam mbaa ko bokk ci ñun. Te it lépp luy taal am réew ak di ko jëmee ca kaw, Yàlla bu mu nu laal, Yàlla bu mu nu jege. Ñun moom Yàlla, Yàlla, Yàlla nga nu aar rek. Doyal na nu sëkki néew. Li ñu suul ci corona bii doy na sëkk. Kon nag baax na, jërë ngeen jëf. Ndokkeel sunu kilifay diina yépp nag, ndokkeel ñi jóge ci Kazu Rajab bi, ndokkeel ñi jóge ci appel bi, ak ñiy waajal ziar bi, ak ñi nga xamante ne ñu ngi jëm ci pose première pierre yi. Ñépp ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko ñaanal seen njaboot. Mbokk yi, ajuma ji nu génn, nu ngi woon ak yéen ci Jazbul Qulub li Allaamil Xuyub bu Sëriñ Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Bamba nee na: wasalliman alal amin. Yàlla, Yàlla nga musal faw moom ka nga xam ne moom mooy amin, te mooy ki Yàlla wóolu, mooy Mustafa. Maam koo kan la? Mu ni zaakal makiinu wal matiinu, kooko fa indi dal, kookoo dëgër. Zaakal mujiiru wal xamiinu, kookoy aji làq ja te bari ja njariñ. Bisi sanaayi waxtarimi, waxtarimi, kooku moo yeyoo tagg te moo yeyoo xormaal. Rasulullah lay wax. Zaakal waxiidu wal majiidu, kooku kenn la, kookaa tedd. Waxal ma barru wal axiidu, kookay ku ñu baaxal ka, kookay càppacoli. Man bistiqaama yaquudu, kookaay wammat jëmale ci njub. Ilal jinaani min ami, kookoy régét jëmale aljanna ca xéewal ya. Salli wa salliman yaa qadir, yal na nga julli te sëlmal yow borom bi te dolli xéewal. Ala siraajikal muniiri, ci borom yoon wu leer wa, te mooy leer, mooy yoonu lislaam wii ni coow. Yaa ayyuhal lazina amanu udxulu fi silmi kaafa, kooku mooy borom yoon wu leer wi nañ. Maam koy wax mu ni wax wal bashiru wan naziru, kookaay borom mbég mi, kookaay xuppe, mooy borom xuppe gi. Boo àndeek moom mu fanaane laa bégal, yendoo laa bégal. Da la wax yërmande Yàlla rek ak àjjana ak ya fa nekk ak ya fa nekk ci xeeti xéewal yépp di ñu xaar, du jeex du xaaj. Boo ko wanee ginnaaw, xamoo ko, umpuli woo ko, wan naziru mu xupp la, wan la mbugal may am ca safara ak ñi koy weddi, la leen Yàlla di xaare ya fa nekk ci yu tar ak yu ñàng na mu mel, te kenn du la ci musal ku dul moom. Moo tax Sëñ Bàmba ni kooku wax wal bashiru mooy borom mbég ma, Wa naziru te mooy aji xuppe ja. Bi niqamin wa niami, bég léega ca ña nga xamante ni ñoo teel a nangu jox ko loxo te rocci wuñu ko. Niqami ak xuppele itam ña nga xamante ne ñoo lànk te bañ koo jox loxo. Zaaka rasulu raaxati, kookaay yonenteb noflaay ba. Zaaka raxbu raaxati, kookaay yaatu ténq. Mooy yonenteb noflaay, ku ànd ak moom noppalu nga. Xanuloo ne ak njulit rek moo noppale, waaye ak kéefar fitna la. Ndax fi ngay xamee ne rek ak kéefar fitna la, mboolem yi fi Iblis ràbb te ñu ne ci lijj ko, boo làmbulub dërëm doo ca ñam, doo ko fekke. Waaye mboolem li lislaam indi, laaj ñu la sa dërëm, sa jëm rek la laaj. Stade yi nu defar, li muy rafet rafet rafet, xew wa ca gën a rëy, bu dul cérémonie ouverture, lu ñu fa mën a tëgg, boo joxewul dërëm doo dugg, mbaa ñu may la, mbaa nga bokk ca ñoom. Jumaa nag lu mu rafet rafet rafet, déggoo ko joxe 20 dërëm door caa dugg. Kon nag zaaka rasulu raaxati, kookaay yonente bi noflaay, wa zaaka rax bu raaxati, kookaay yaatu ténq. Bu lay xas di may, dana am fu mu tàmbali, waaye du am fu mu yem. Ànd ak rasulaay rek a gën. Boo ko lebalee ker, mu fay la guddi. Wa zaaka sul fasaaxati, kookaa rafet wi wax. Zaaka rasul mulxami, kookaa yonente bi taal xare ngir lislaam. Jam na jameef ko. Salli wa sallim sarmadan, yàlla na nga julli te sëlmal sarmadan faw ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yaa man kafaa kamadi, yow mi nga xam ni yaa ma fegal njàqare, alal bahiiji ahmada, ci borom taar bi kay Ahmad. Wali yakun bi nihami, yal na nga ma may ay xéewal ci darajaam sallallahu taala alayhi wa sallam. Lii jàmmilan na zahiri, yal na nga ma rafetalal sama zahir ba mu rafet lool. Wa baatinin bi zahiri, yal na nga ak sama baatin lépp laab. Bari na koo xamante ni danga koy séen mu sol yére yu rafet ni sugg nim tan, waaye boo ko xoolee ak kéefar ak mbon ak coxor rekk la làmboo. Kon dafa nga ne kon yére deesu ko, ay yére ki garam bu léegi kenn dootu ko juger nit, kenn du ko attee nit. Bari na ko sol jesneer bu rafet, mètre daanaka mètre 40 000 wala lu ko ëpp sax, mu sol ko waroon fanaane julli di ci sant boromam, mbaa mu cay naafila, mbaa muy dem ci ndaje moo xam ni malaaka ya ka fay photo di ko filmer. Bu ëllëgee buñ ko tabax taxe, buñ ko tafee ca mbedd arache, mu nekk puukare ci moom, nekkit xel mu dal ca fa mu jëm. Waaye da koy sol, ñaw ko ñaw bu rafet bu cher, def ci lu cher, nekk ca géew ba di fecc di pàkkar ñi. Waaw, moo lay xamal ni kon yére bu rafet dee su ko attee nit, waaye itam yére bu ñaawit dee su ko suufele nit. Moo tax sëñ Bàmba nee na: lii jàmmilan na zahiri, yàlla na nga rafetal sama zahir ba mu taaru. Wa baatinin bi taahiri, sama baatinam lépp yàlla na laab. Zahir su laab te set, te baatin bu nu ñugg ñu gaaral bari na. Moo tax mu ni sama baatin na yàlla na laab, leer naññ, nu mel ni sama zahir ni mu laabe. Yaa maaxiyan kabaa'iri, yow mi nga xam ni yaay far bàkkaar yu mag ya, bi jaahihi wala mami, wala mami ak yu ndaw ya ci barkeem. Yaa man la day amali, yow mi nga xam ni sama yaakaar génnu la. Anni alal muzammili salli bi kulli kamali maa jamiin lamami wa salliman yaa badia. Mu ni yow mi nga xam te ni sama yaakaar génnu la, salli bi kulli kumali, julil ma julli gu mat sëkk, maa jamiil amami, maa jamiil amami, boole kook mbooleem xéewal ya. Anni alal muzammili, ca darajay borom càngaay la. Mu ngoog, borom càngaay la mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci turam al muzammil, al mudassir. Sëñ Tuubaa jël fii nag anni alal muzammili. Dassir mooy ko dafa muuru. Waaw, moo ko xam ne dafa muuru ba daj, fas yéene nelaw. Da zammil, boo gisee yaa ayyuhal mudassir qum fa anzir. Kon dassir mooy ku sàngu Ba càngaay li ñëw ci sëb dënn, nga mel na kuy zest, yaa ngi noppalu di wàññi coono, waaye ca kanam tuuti da ngay jóg. Yàlla na koy jógal na qum fa anzir, mooy yaa ayyuhal mudassir. Yaa ayyuhal muzammil nag mooy qumi layla, ki amoon yéene tëdd fas yéene nelaw ba bët set, sunu Borom ne ko qumi layla illaa qalilan nisfahu aw inqus minhu alayhi ila axiri. Loola Sëñ Bàmba nee na Yàlla salli alal mukammali, salli bi kullil kummali, jullil ma julli gu mat sëkk ci gépp gu mu ci mat, maa jamil amami, mboole boole koog mboole mi xéewal, anni alal muzammili, nga xëppal ma ko ca borom càngaay la ka nga ne woon jógul te waaraate. Mu ngoog wasalliman yaa badi, Yàlla nga sëlmal ci moom yow mi nga xam yaay sos lépp te kenn sosu la. Alal mutaa'i wal mutii, sëlmal googu Yàlla na nga ko sëlmal yow mi nga dem den yaa sos lépp te kenn sosu la, ci aji texe ja ak aji topp ja, ki ñu topp ak ki toppee. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam musul mooy ndigalu boromam, musul jàdd mukk kàddu borom subhaanahu wa taala. Kon moom aji topp boromam la. Waaye al muti mooy itam ku ñuy war a topp la, ku ko topp ku nekk topp nga ko nga war a topp, ku jàdd ku ne nag yaa xam foo jëm ak sa jàdd. Kooku mu ni kooka fi indi, waaw, kookaay ki am ndigal. Moustapha moomu mooy ki am ndigal, kon mooy aji ndigalu ràmmu, moo am ndigalu ràmmu. Ëllëgit kuy am ndigal tam di ci ràmmu ci moom nga koy jaarale. Mu zaakal mushafiu shafia, kookoy ràmmu ëllëg ci ndigalu borom subhanahu wa taala. Waaye ku am ndigal ràmmu itam ci moom moo la koy jox, ndax man zal lazi yashfau indahu illa bi isnihi. Loolu Sëñ Tuubaa wax. Nee na xabibakal mu faxami, kookaay sa soppe bi te mooy ku puukare ka nga xamante xëpp nga ko ay may ak ràng nga ko ay daraja ak martaba yu kenn amul. Kon kay kookaay borom puukare ka. Salli alal mu bajjali, Yàlla nga dolli tedda nga ci borom taax, ci borom mbaax ga. Salli alal mu bajjali, Yàlla nga dolli teddange ca borom mbaax ga. Yaa man xamaa an xajali, yow mi nga xam ni yaa ma fegal gàcca gu àdduna ak gu àllaaxira, dootuma sënge mukk. Wa indakam xu wajali, Yàlla na nga ma fegal, Yàlla na nga ma fegal ci yow wajali sama njàqare, sama njàqare ci yow Yàlla na nga ma ko dàqal. Yàlla moo amati njàqare ci yow, Yàlla moo amati tiit ci yow. Wa innahu wa faxami, ak ci moom wa faxami, te nga dolli ma puukare. Lépp loo yorati Yàlla na ma yomb, looy joxeeti Yàlla naa ci ëppale. Na nga ma dàqal ak njàqare ci yow. Bu ñépp desee, bu ñépp jeexee ba mu des yow, Yàlla na ngay noflaay ci man, yow sama borom subhaanahu wa taala. Sa lépp Yàlla na ma yomb. Yaa rabbana, yaa rabbana, yow sama boroom, yow sama boroom. Yaa xillanaa, yaa xibbanaa, yow sama xarit, yow sama soppe. Min naa taqabbal kutbanaa, Yàlla na nga ma nangul sama mbind mi, muy xasida yi may bind. Bi Mustafa ka sulami, ci darajey sa Mustafa ma may kerkeraan. Sa Mustafa mi kerkeraan, yow sama boroom, yow sama boroom, yow sama xarit, yow sama soppe, sama mbind mi Yàlla na ma ko nangul, Yàlla na ma ko nangul ci darajey sa Mustafa ma nga mooy kerkeraan. Yaa ko yónnee muy rahmatul muhdaat, yaa nu ko yónnee muy kado ci ñun jullit yi, muy facilitateur suñu diggante ak moom. Kon maa ngi dugal sama mbind mii, yal na nekk ca mbind, yal na nekk mbégteem jaam ñépp. Xam nga kon digg nga te dama doon wax ne moom Sëñ Tuubaa bu taggee Yàlla Ba ñaan ko li mu bëgg. Geestu sang bi alayhi salaatu wasalaam, ku fóotal mbëtt roccil bar, xam na ne mbir mi du kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala, waaye kenn la borom bi teg loxo, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon li mu bëgg ci diggante boobu rek la koy dagaane. Diggante boobu dong ci la koy dagaane nag, dagaane wu ko fenn. Moo tax mu ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa xillana, yaa xibbana, yow sama boroom, yow sama boroom, yow sama xarit, yow sama soppe. Min naa taqabbal kutbana, yàlla nga nangu sama mbind mi, yàlla na nga ko nangu, yàlla na la saf, yàlla na nga ko bëgg bi Mustafa ka salimi, ci darajey sa Mustafa ma kay kerkaraan. Salli wa sallimanna, yàlla nga dolli xéewal ak mucc, ala man qad ajaaba bi balaa, ca ka nga xamante ni moo jëkk wuyu ni balaa. Yawma alastu awwala, keroog bisug sunu borom jëkkee laaj, qabla zawit takallumi, lu jiitu kenn di tontu. Sëñ Tuubaa nee na yow yàlla sama borom, yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te nga dolli ko xéewal ak mucc. Moom mi nga xamante ni moom rekk moo wuyu woon. Ruux yépp xam nga ni ñoo maase, sa waajur wi la jur ak sa doom ji nga jur ak sa maam mi nga jur, ruux yépp ñoo maase di ay ruux. Ba leen yàlla bindee ba pare dafa leen poser question: alastu bi rabbikum? Kan mooy seen borom? Xanaa duma seen borom? Ruux yi ni cëpp nit yàlla, kenn xamul looy wax. Ruux yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo jëkk a jóg ni ko balaa, ah kañ, yow ko yaay sunu borom. Ñépp door wax ni ko balaa, ah kañ, itam yaay sunu borom. Sunu borom ne ko nii nga jiitoo nag, noonu laa la jiitale ci lépp. Sa ruuxam ak yépp, ci lépp li may bind ci sa ruux gii laa koy bind. Ci darajay Moustapha moomu ci la yàlla bind géeji juróom-ñaar ak suufi juróom-ñaar, asamaani juróom-ñaar ak li ci diggante bi, àjjana ak safara ak kursi ak laxwoog xalam, taw xooyit ak malaaka yi ak jinne yeeg nit ñi, lépp yàlla mi ngi ko bind ci darajay Moustapha moomu sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom rek moo jaamu yàlla lu ko yàlla gërëme te ni ko dinaa la rafaatale ay mbindeef ci sa jëmm joojule. Moo tax mu ni ko xalaqtuka li ajli wa xalaqtul ashyaa li ajlika. Yow dama laa bind ngir man, waaye bind naa yeneen mbir yépp ngir yow. Kenn du jaar mukk ci man direct te jaarul ci yow. Moo tax Sëñ Tuubaa neen yàlla na nga dolli xéewal ak ko mucc ci ka nga xamante ni ajaaba, moom moo jëkk a wuyu. Xat ajaaba bi balaa. Waaw, bi yàlla ne alastu bi rabbikum, ala yawma alastu, keroog ba sunu borom nee alastu bi rabbikum, moom moo jëkk a wax ni ko balaa xakañ, xabla takallumi, lu jiitu kenn di tontu, kenn mënu woon tontu. Sëñ Tuubaa nee na salli ala xayri rasul, yàlla nga julli ci ngën ji rasul, yaa man bihi yax bu bi suul, yow mi nga xamante ni yaa may bihi ci darajey jaam yi, ci darajey jaam yi ci moom, fil aali wa saxbi wa saxbil udul, ci biir ñoñam yi ak saxaabaam yi, ci biir ñoñam yi ak i saxaabaam sallallahu alayhi wa sallam. Wal tataqabbal qalami, yal na nga dollee nangu, nangul ma xali qalami, sama mbind mi, yal na nga nangu sama mbind mi. Habli kawnu qalami, yal na nga ma may sama mbind mii di dëgg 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 mbind gaa yu baax yi daan bind, sa xol di ca sedd. Yal na sa xol sedd ci sama mbind mi te nga nangu ko, te xolu Moustapha sallallahu alayhi wasallam mi may jaar di egsi ci yow, yal na kontaan ci mbind mi te nangu ko. Nga def mbind mi tam bushaaratal muqaddami, muy mbégteem gaa yu baax ya, gaa yu baax yi fi nekkoon, yal na mbind mi nekk seen mbégte. Xoolal li bu yàlla kontaanee ci xasida yi, Rasulullah yi kontaan ci xasida yi, saxaaba yi kontaan ci xasida yi.
Gaa yu baax yi Yàlla teg loxo nit ñi sama gaa lañu. Ñépp kontaan ci xasida yi. Kon xasida yi ku ko jàng mën nga am yaakaar, mën nga am itam mbégte, nga xam ni di nga am mbégteem Sëriñ Tuubaa, waaye di nga am mbégteem borom bi subhaanahu wa taala, waaye di nga am tam mbégteem rasulullahi sallallahu taala wa sallam. Ndax moom moo ko ñaan, te Yàlla du tas yaakaaru jaam, te Yàlla may na ko ko. Moo tax ñu ni Sëriñ Tuubaa nee na sama xasida yii, sama jumaa jii, sama njaboot gii, ku ci feeñ dootoo nëbbu àdduna ak àllaaxira. Rawatina nag xasida yi moom, képp koo xam ne nii jàpp nga ne boo gisoon Sëriñ Tuubaa di nga ko ziyaara ji, jox ko addiya, fasanteeg moom kóllëre, ñun la lii moo ko bind. Looloo doy na sëkk ak kóllëre gooy fasanteeg moom. Léeg-léeg nga dem di ziyaara ji mu xat lool, waaye daa fekk boobu dangaa yem ca ñay dund. Ñiy dund moom protocole yeeg jikkoy doomu aadama, mën naa am nga daw ay kilomètres yu bari dem, doo mën a gis ki la tax a jóg. Waaye moom bu ñu ubbee jumaa joojee mën ngaa dem waaxu ba fa moom, ziyaar ko, ñaanal ko Yàlla, ñaan fa say aajo, ndax barab la bu ñu xormaal. Barab bu ñu xormaal nag, soo fa demee an yóbbaale fa orma, te xormawu Yàlla mën la may la nga bëgg. Kon buuxante gi ci kër yi ak tafonte gi ak waxante yu ñaaw yeeg yu baree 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 bari, kooku ku amuk dégg dëgg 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 dëgg, dee dem ca borom mbir ya rek. Moo tax sëñ Muntaxa, yal na fi yàgg lool te ànd ak wér. Dégg naa ba fi président demee dañ ko li nga bëgg aw ma ko, sëñ Tuubaa moo ko am, demal nga ñaan ko ko te ñëw ma ñaanal la. Loolu doy na, doy na wax, loolu doy nay wax, wax ju rëy ngi noonu. Te ku fa mos a dem it loolu rek la lay wax. Lal jële sëñ Abdou Lahat mi ñu xam ñun ñëpp, ku fa mos a dem ku nekk di ñaan, boo bu la recevoir pare jaaral ca borom yi fi ñaanal ko, ñaan fa la nga bëgg, day ñibbi. Kër yu mag yëpp Tuubaa, Tiwaawan gii boo fa demee loolu la. Boo demee ziar ba pare jaar ca kër ca barab ya ña tax ñuy tudd dëkk ba, nga dem ca ñoom ñaanal leen, ñaan sa aajo. Njaasaan noonu, Medina Baye noonu, Léona, dëkk yépp noonu la. Moo tax yenn buuxante yi moom daanaka du ko jar bu dee bëgg nga jàmm rek. Waaw, ndax ñoom nañu mën a seen ginnaaw noonu lañu mën a seen, nañu mën a seen kanam lañu mën a seen ginnaaw. Ndax Yàlla moom boo ko lebelee ker rek moo mu fay la guddi. Waaw waaw. Ndax xabru bu ñu def milliard wala 2 milliard mu kooku du xabru como, du xabru como. Kay faj gàcca ci ba muy fiy dund, di faj gàcca ba ko bët tegootul, lu ñu def ci moom mérito na ko te yelloo na ko. Mu ngoog. Kon sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu nee na: wal tataqabbal qalami, yal na nga ma dollee nangul sama mbind mi. Habli kawnu qalami, yal na nga ma may sama mbind mi muy dëgg dëgg dëggu mbind bu fond, bu profond ci sa xol, mu nekk bushaaratal muqaddimi, mbégtem gaa yu baax yi nga xamante ne ñoo jiitu woon. Waktub bihi qadami, yal na nga dogal sama mbind mii muy sama jiitu. Maanaam yàlla nga ma boole ci ñiy jiitu ci daraja ak martaba. Te sama mbind mii yàlla na nekk sababu li tax ma raw mbooleem gaa yu baax yi. Ndax moom kursam ci gaa yu baax yi la, ña Yàlla teg ca wetam ni ñii samay gaay lañ. Sëñ Tuubaa nee na: waktub bii qadami, sama mbind mii yàlla na nekk sabab may aji jiitu ca gaañu baax ña. Bilaa azan aw alami, ci lu dul benn lor wala benn metit. Salli ala xayri nabiyin, yàlla nga julli ci ngën ji yonent, te mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Mustafa ibn Abdallah. Xaadal wala bil adabi, kookaa womat mbindeef yépp jëme leen ci yar. Yaa man kafaani wa dabi, yow mi nga xam ni yaa ma fegal sama ñaawug mbir, yow mi nga xam ni yaa ma fegal sama ñaawug mbir.
Ndax ku Yàlla aarul ku nekk doo aaru, ku Yàlla sàmmul ku nekk doo sàmm. Ndax nit ñi lu ñu la xam-xam-xam, yaa gën a xam sa bopp. Waaye loo xam-xam-xam sa bopp it, Yàlla mi la bind moo la gën a xam. Kon jàmbaar amul, ku ñu dimbalee am. Kon mu ni yaa man kafaa wada bii, yow mi nga xamante yaa ma fegal samay ñaawug mbir, ba tax kenn gisatul lu ñaaw ci man, kenn gisatul lu ñu naan bur woon ak nangam ci man. Lu ma bëgg rek nit ñi bëgg nañu loola, lu ma bañit nit ña bañ la ma loolu. Kon yaa ma fegal sama ñaawug mbir ba ñépp rafetlu sama lépp. Bi jaahihi wa sallimi, ci dara jaam, wa sallimi, te nga musal ko, te nga may ma loolu ci dara jaam. Darajay kan? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci dara jaam laa bëgg nga maye ma loolu. Moo tax huwa allazi faaqa siwaa. Sëñ bi nee nga déglu ma wax la nag li tax may ñaan kii ak jël ko tekk ci sama kanam di ko sagoo ak di ko tiitaroo. Faaqa siwaaw, huwa allazi faaqa siwaahu, kookaay ka nga xamante ni kawe na ku dul moom, moo tiim ñépp te kenn tiimu ko. Minal baraaya bi hudaahu, ci mbindeef yépp te njubam ga. Li mu leen tiimee mooy ak njub. Moo gën a jub ñépp, moo gën ñépp, moo gën a tabe ñépp, moo gën a tedd ñépp. Mu ngoog. Moo tax min kulli wasfin hamidin xaasa afala tafdilin rajaul baraaya yowma musdahimi. Kooku mbokkam ma la ca Tiwaawan, Alaaji Maalik, moo ko bind ca téeréem boobu ñuy wax Xilaasu Zahab. Moo tax Sëñ Tuubaa ne huwa allasi faaqa siwaahu, kookaay ka nga xam ni kawe na ku dul moom, minal baraaya bi hudaahu, ci mbindeef yépp yépp nag. Waaye lim leen kawe yépp nag ca njubam nga rek la, njub rek la leen jub. Xataa badaakat bu sama ba feeñ na turam wa ca asamaan sa. Njubam googa tax na foo ko tudde ca kaw ñu ne est-ce que kooku yónni nañ ko? Ah kañ. Keroog ba mu Jibril di ànd ak moom di riñaan, asamaan bu mu fëgg rek ñu ne kàccit ubbi. Koo kan la? Mu ne ko mën a Jibril, sa riir ma foor foor na, koo àndal? Mu ne Sayyidil muqarrabina la àndal. Ñu ne est-ce que yónni nañ ko? Waaw, yónni nañ ko kay. Ñoo sàppe nebi julli leen, jiite leen, julli ñaar ràkka, sant leen, gërëm leen, continué demaat ak moom. Moo tax turam wa ca kaw, moo tax turam wa ca kaw la ñu bind lépp, moom moo ne ca kaw lépp. Àjjana boo fa demee, palaat boo gis wala kopp boo gis wala palaat boo gis, aw turam la ñu ci bind, binduñu te wenn tur. Nee na moo tax mu ni xataa ba daakat bu sama ba feeñ, ba mu feeñ mbindu turam wa ci asamaan ya. Fii arsikal muazzami, ak ci arasam, aras ga nga xamante ni mooy gu màgg ga ba di ko ju kawe, turam wa tam fa la nekk. Wa fil jinaani wa sufuufi, turam itam noona noona it ca aljana ya ak ca njobaxtal ya, turam woo foofu la nekk. Ma nga ca àjjana ya ak ca njobaxtal ya. Wa fil wujuhi wal kuhuufi, wa fil wujuhi wal kuhuufi, ak ca kanam ya ak ca xunti ya. Wa bir rimaahi wa suyuufi, te xememteef ya. Man woog wala nga wa fi rimaahi wa suyuufi, ca xeejam ya, ca xeejam ya ak jaaseem ya, ca la amee loolu. Xeejam yooyu ak jaaseem yooyu, xalaa kulla sanami, ca la dajjee xàmb ya ak kuur ya, samp baatub laa ilaha illallah. Xaadal hudaa li munimi, moo tax wommat na way jub ya jëmale leen ci xéewal. Way ña bëgg ña jub te bëgg a baax te teel a nangu, ñoom ñépp wommat na leen jëmale leen ci njub, jëmale leen ci xéewal, parce que xéewal dëgg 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 moo di njub. Loolu waaye mën a am te amook njub, bis mën nañ la boole ak loola toroxal, mbaa ñu boole la ak loolu rey, mbaa ñu boole la ak loolu tëj, mbaa ñu boole la ak loolu suul.
Waaye ak njub, kenn gisagul ku nekk ci yar ak njub ñu leen toroxal mbaa ñu la ñàkke teggin mbaa ñu lay kii. Kon nag nee na kooku ci xërëm yooyu ak yéefar googu, ci jaaseem ya ak xeejam ya, ca la dajjee yooya. Ba yooya dañee ba jeex tàkk nag, xaadal hudaat, ca la womate nag way jub ya li mun'imi, wala boog li naimi, jëme leen ci ay xéewal. Bi xayri zikril hakim, jëmale leen ci ngën gi xikma. Luy ngën gi xikma? Ngën gi xikma de mooy alquran. Ndax itam alquran mooy lépp. Lu waay am te amuloo alquran, amoo dara. Téere yépp alquran seen ndey. Nangami téere yàlla wàcce yépp, bu ci nekk ab groupe lay waxal, mbaa mu indi benn fooy, mbaa mu indi benn institution, comme lu mel ne les 10 commandements ya, wala yeneen yi nga xamante ne ay téere la ñuy wàcc. Lu ci nekk aw saar la mbaa jenn laaya ci biir alquran, comme les 10 commandements yi. Boo demee ci sourate l'Isra yi, daanaka moom la leen tënkal. Les 10 commandements yi mooy constitution yonent Yàlla Muusaa ya alayhi salaam. Kon alquran mooy xayru zikri, mooy ngën ji xikma, moo ëmb téere yépp. Alquran li muy rëy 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 lépp a ngi ci fatiha. Fatiha li muy rëy rëy yépp a nga ci bismillaahi, ca basmala ba. Basmala bi li muy rëy rëy lépp a nga ca baaba, ca tomb ba. Mu ngoog boroom baaxun tasirun. Waaw waaw, Cheikh na Ahmad Tidiane nee na bi rabbihi, bi rabbihi baaqil qadim, ci daraja yi boroom may ga, boroom aji des gi te aji jiitu. Li mu doon ñaan, maanaam li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am ci dajj xiram yeeg, toj xàmb yeeg, daaneel fi kéefër, samp dara pop laa ilaha illallah, mi ngi ko amee ci daraja yi boroom des ga. Yàllaa ko dimbali, ndax yàlla namm fariqun fil janna wa fariqun fil sair. Yal na yàlla boole ca fariqun fil janna. Xeex boobu mu doon xeex nag ak ay gindi nit ñi di leen jëmale ci xéewal kañ, loolaa tax mu ni ci daraja yi boroom des gi ak boroom jiitu ga. Ki fi des te desam gi amul àpp, ak ki fi jiitu te jiitoom gi amul fu mu tàmbalee, ci daraja yi kooku ci la Mustafa amee loolu. Subhaana man lam yanami. Ki ma lay wax xamoo ko de maam, ñun de xamuñu ki ngay wax. Mu ne subhaana man lam yanami, gàcce ngaala ba buur boobu nelaw sori na ko, nelaw du mbiram, laa taxusu sinatun wala nawmun. Salli wa salliman sarmadan, yàlla nga julli te sëlmal ba faw, alal la si xattu rida, ca ka nga xam ne nii dàqeef na, bi laylatin xat wulida, ca guddi ga nga xam ni ca la juddu. Luñ ca dàq maam, fiiha muni mu la sami, ca ña daan saxal faw ay bàkkaar. Guddi gi mu juddu, yàlla nga julli te sëlmal faw faw ca ka nga xamante ni dàqeef na, bi laylatin xat wulidaa, ca guddi gi mu juddoo ga gën a jamono, ña daan saxal ay bàkkaar, di nax nit ñi, di leen jaamuloo xërëm, di leen jaamuloo ay safara, di leen jaamuloo ay gënn ko kuur, di leen nax, ñooñu sax ci bàkkaar, nuur ci ba ma nar a dee dem safara bu leen yàlla yërëmul. Nee na ci guddi googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee jamono, ca la ñu dàqeñ yooyu ba yooyu amatul, yooyu tasaaroo na, amatu fi. Laylatu mawlidi nabi, laylatu mawlidi nabi, guddig juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nee na laylatu mahwi riyabi mooy guddig far nga aji sikki sàkka, kenn amatulooy sikki sàkka, dëgg feeñ na. Jaa al xaqu wa zahaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Laylatu mahwi taabi mooy guddig far aji coono ya, ba mu gënee jamono la coono wàññeeku. Waaw, coono wàññeeku na ba abadan. Waa tuxrisi taasumi mooy guddig far Way def bàkkaar ya, ña daan def bàkkaar, guddi googu te la ñooña dégaase. Ma ngoog bi han najaatu wal falaax, guddi googu ci la amee mucc ak texe, maa suruuri wa najaax, ànd ak mbégte ak fajug aajo. Bi har rimaaxu wa salaax aw silaax, am nañu rimaaxu, maanaam tono akuk yiw, maa difaa'i niqami, ak toxuk wala feguk mbugal ya. Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu, nee naa la lu muy wax ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, da koy ñaanal ba pare door a wax la muy wax ci moom. Te Yàlla lay ñaan nag, waaye def tawassul, barkeelu ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Ba muy ñaan ni sama mbind mi yal na nekk mbégteem Borom bi, mbégteem saxaaba yi, mbégteem Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak mbégteem gaañu baax yi, ci darajay ka jiitu ji, te jiitoom gi amul fu mu tàmbalee, ak ki nar a des, te desam gi ba faw kenn xamul kañ la ak nan la ak fan la. Ñu ne ko maam, kooku ku mu? Mu ne subhaana man lam yanami. Gàcce ngaalaamay kooku nga xam ni nelaw du mbiram, mooy Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Rasulullaahi sallam du nelaw, du gëmmentu, kon nelaw duy mbiram. Nelaw duy mbiram. Mu ne kupp wax ba fas yéene ñëw nag ci Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, daal ne salli wa sallim sarmada, Yàlla nga julli te sëlmal faw. Gis nga, su bëggee wax ci Rasulullaahi rek, gis nga cër bi mu koy jox ak orma ji mu koy jox ak barab bu kawe bi mu koy teg, xam ni kii du ku ñuy cof, kii moom la Yàlla teg loxo. Ki Yàlla teg loxo nag, ku bëgg ci moom dara, faw nga teg ka fa ka Yàlla teg, mbaa nga nangul fa ka Yàlla teg. Moo tax mun Yàlla salli wa sallim sarmadan, Yàlla nga julli te sëlmal faw faw, ala lazi qad turida, ca ka nga xamante ne dàqeef na, ca ka nga xam ne dàqeef na. Gis nga, dafa waroon bu doon ngay firi nii rek pour nga xam ne Sëñ Tuubaa kenn xamul mbiram. Xoolal rek, mu ni bi laylatin qad wulida, ca guddi ga nga xam ne ca la juddu. Yàlla nga julli ba faw, sëlmal ci moom ba faw, ca ka nga xamante ni guddi ga mu juddoo ca la ñu dàq faw faw faw. Maam ñan? Mu ne fiha mudimul asami, ca ña daan saxal faw ay bàkkaar, di nax nit ñi rek, di leen def loo bàkkaar rek, def leen yéefar rek, rëgët leen rek, jëme leen ci àdduna, rëgët leen jëme leen ci xiram yi rek. Ba mu janee jamono la ñu ne dàq ñooña, ñoddi jaami Yàlla yi, jox leen seen borom. Mu ne laylatu mawlidi nabi. Su ma ko mënoon daaj nag, Mbàkke si la, su ma ko mënoon daaj ni ko Ablaye Ñang di def bu mu daan toll fii ba ni laylatu mawlidi nabi rek jëm ci kaw, waaw, macha Allah. Waaye mënuma koo daaj, jës bu daa diis, bu doon muwaay bi sax xëy na mu ngoog. Laylatu mawlidi nabi, guddik juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Laylatul mahwi riyabi mooy guddik far aji sikk sàkk, kenn amatulooy jeexi jaaxa, dëgg ñëw na moxoñe caaxaan ba mu jeex tàkk, samp ba faw te dootu fi jóge. Laylatu mahwi taabi mooy guddik far ca ay coono. Wa tuxrisi taasumi mooy guddik far way def bàkkaar ya. Biha najaatu wal falaax, guddi googu ci la ñu amee mucc ak texe. Maa suruuri wa najaax, ànd ak mbégte ak fajug aajo. Biha rimaahu wa silaax, am nañu rimaate mooy tonu ak yiw. Maa difaa'i niqami, ak toxuk wala feguk mbugal ya yépp Yàlla fegal nañu ko, subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa zakamaaluhu. Mu ni xawat xawaariq badat, xawat xawaariqi badat, ani ruwaati sabatat, ka misli naarit faat, maam haadi daqami, wa ayni saawata allati qad azumat wa jalat Li fursi qablu millati wa suyirat kal adami. Sëñ Tuubaa nee na xawat xawaariqa badat, làq na ay xotti baax yu feeñ nañu. Ani ruwaati sabat, jële nañ ca nettalikat yu saxina. Ka misli naarit fa at, comme ña doon jaamu safara, safara woo xamante ni 1000 at wala lu ko ëpp fayul, giimul, foo toll di seen flamme bi guddeeg bëccëg. Nee na xar baax yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba mu ganee jamono, nee na safara boobu dafa fay giim, fay dëmax, mel na danga caa sotti ndox. Maam haadi daqami, ànd ak fay daq mi njàqare yu tar ya. Wa aynu saawata lati, te bëtub ndoxub saawata ma nga xam ni moom itam waa giir saawata dañ doon jaamu ndox moomu de, nga xam ne ndox mu daan yol boo xam ne ñoom seeni maam ak seeni maamaati maam ndox moom fa lañ ko fekk, ñu xëy xëy jël ndox ma def ko seen borom di ko jaamu. Ñee safara lañ doon jaamu, waaye ñii ñoom itam ndox mi lañ doon jaamu. Azumat di ko màggal wajat maa ngoog ñooñu lil furs, waa giir furs lu woon noonu ñoo ko doon jaamu xablal millati, lu jiitu diina ji di am. Nee na suyirat kal adami, ñiis na ba mu mel ne musula am. Ndox moom dafa muus ñiis ba mu mel ne ndox musu faa toq. Wa kan qidaadi suhubi, ak fàquk jum ya, ak fàquk jum ya, ay jum yoo xamante ni day jóge asamaan rek di dal ci kaw jinne yeeg saay-saay yi nekkoon ci kaw asamaan di nax nit ñi, faaruut yi. Nee na wan qidaadi suhubi, ak fàquk jum yi di jóge di fàq ci asamaan si. Tardan, mbir ma di aji dàq li ahli riyab yi, di dàq way ngistal ya, ñi doon ngistal di wane dañoo xam dara ci yàlla, ak ñi doon ngistal di wane dañoo xam dara di nax nit ñi, di leen njibar, naan leen am na yonte boo ñu juddoog asamaan si fii 2 fan dana taw ak fii 5 at ne nangam nangam. Te yooyu sax ba léegi am na fi, dañ ko ba commencé delloo si léegi, ndax léeg-léeg nga dégg ñu ni ingénieurs yi de nee nañu fii ak 2035 li ñu am ci ndox dootuñu doy, mbaa fii ak 2035 nangam dootuñu ko am. Yàlla dafa mel ne daal yàlla moom moo leen ko wax. Xam-xam nag li ci gën a neex ci xam-xam mooy nga boo xalaatee ba pare sa xalaat yooyu nga delloo ko ci yàlla, xam ni xel mi nga am muy defukaay di ndab nga war cee xalaat, ki la ko jox mooy sa borom subhaanahu wa taala, waaye joxu la lépp, joxu la lépp. Xalaatal rek, waaye nangam fii ak nangam dul am, bu yàggee rek da nga daan bëgg a doonub jibar. Mooy bu événement jub see rek léegi nga dégg ni coupe bi du ñëw, coupe d'Afrique bi de Sénégal du ko jël, di ca giñ nag, di ca dogu, wala élection yi am nga taxaw naan diw dana falu wala diw la nuy fal. Moo tax léeg-léeg nga gis ci loo xamante ni da ngay xam ni yàlla rek a fi nekk, yàlla bëggul ko jiitu ci mbaram. Na leen di teey, na leen di teey. Gis nga àdduna ak jikkoy jigéen akub nawet ak jikkoy politicien, loo ciy wax neel ca la ma weesu ak la ma foog ak la ma xalaat, waaye nanga mooy am jar na, ëpp na di wax, ëpp na di wax de. Jikkoy jigéen neel ca la ma xam, jikkoy nawet neel nawetub daaw ba, waaye lii ñëw ren sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Nit ñi dañu amatul borno. Fi mu ne des na tuuti, léegi nga dégg gay commencé nawet bi waaw ren moom xam nga daaw naa nii la ndox mi demee woon, nii la taw bi demee woon, ren na boo moytuwul nii lay demee, kon nag nañ def nangam nangam commencé. Déedéet, nan bàyyi loolu, yàllaa ko yor. Nawet ba na muy mel, na muy mel, yàllaa ko xam. Waaw, Alaaji Saaxu daan wax ni léeg-léeg nga gis ku jënd xarum tabaski, jënd repas, jënd ngooñ, di sang di raay rek, fekk na yaay jëkka dee xar mi. Boo ko xamoon kay, xam nga yàlla mënoon na ne ren daal jaru nga jënd xar, Ren moom boo moytul nangam ak nangam. Déedéet, day bàyyi rek nga jënd raay rek ba ni suba des nga dee ci guddi gi. Loo ci man? Dara nga ci dul man, te jënd nga ba pare. Nawet tam noonu la. Dangay léegi nga gis ku jënd jiwu gerte, xolli lépp, tóoj teg ca kaw di xaar, te fekk na bala moo taw yow ñu suul la. Xam nga yàlla njuuy la quoi. Ku xamul loolu noo mën a xamee liy xew? Kon nan delloo mbir mi yàlla, yàllaa ko yor. Mu ngoog. Moo tax sëñ Bàmba nee na wan qidaadi suhubi, fàquk jum ya di jóge ca kaw, tar dan di mbir ma di aji dàq lil ahli riya bi, di dàq way ngestal ya doon wane ni dañoo xam dara te xamuñu dara. Ani sami axbaari nabi, ca ña doon déglu xabaari yonent yi. Waaw, ñu doon déglu xabaari yonent yi. Waaw, inna kunna naq'udu maqaida li sami. Waaw, fa man yastami al-aana yajid lahu shihaban rashada. Wa inna kunna la nadri asharrun urida biman fil ard aw arada bihim rabbuhum rashadan. C'est suratul jinni. Waaw, am kama xaal. Dañ daan toog di déglu ci ay xabaari asamaan, waaye ci ñetti asamaan yi lañ daan yem. Waaye bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam desee moom dong lépp yonent nag, dañ leen doon sànni ay jum, di leen expulsé, di leen wàcce ci suuf. Mujj nag ñoom ñu daan wax seen nit yi na ñu de daawoon nañ dem di déglu ji, daawoon nañ dem déglu ji day di am xabaaru asamaan. Waaye léegi sii dey ku fa dem naan da ngay déglu, ay jum ñoo lay dal ak ay gundux yoo xamante ni ku mu dal rek nga seey. Moo tax léegi de dootuñu demati, xamatuñu dara ci xabaaru asamaan, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ñëw pour jeexal loolu ci kaw suuf. Mu ngoog nee na waaye wa rajaxu bi nadamin, ñu dellu ànd ak réccu nag. Turudu fiha bi nujum, ci la ñu dàqe rajim ci ay jum, mooy seytaane. Ani samawaati rajim, walif asamaan yépp. Wa farra xaasiran yaliim, mu daw di aji perte, muy ku ñu yedd. Bi xisbihi zaawakami, moo kuréelam ga ñi boroomu njàqare, ñoom ñépp day boroomi njàqare. Stataa xiina wulida, jolli na keroog bu mu juddoo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xayru nabiyin qad bada, gën ji yonent ak feeñam. Keroog bu feeñ ba mu gën gi yonent, ngën gi yonent, keroog ba mu feeñee, nee na ca la jollee nag leer ga mu nga ca kanam. Waaye gis nga bala mu ñëw ci wax ci leer gi, nee naa la toujours buy bëgg a wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ubbee ci moom ak julli ak sëlmal. Mu ne salli alayhi man hada, yal na yàlla dolli xéewal ca ka nga xam ni mooy aji gindee ja. Fuaaduhu bil xikam, yàlla jubal na xolam ba ci ay xikma. Gis nga, yàlla nga julli ci ka nga xamante ni moo gindee, orienté ñépp nag, jële leen ci toskare, jëme leen ci borom bi subhaanahu wa taala. Maam kookan la? Mu ni borom xol ba nga xamante ni yàllaa ko jubal, télécharge ay xikma yu bare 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 bare, muy mën a tontu question àddina yépp, dara mënu ko échappé. Mu ni nuurun azimun qad yaraa, jolli na leeram ga, leeram ga jolli na ba di aji màgg, leer ga dafa ne fëy, fay safara wa bi waa Saam doon jaamu, fay ndox ma bi miir ya nga xamante ni ab bâtiment lañ doon jaamu ni tàcc xar. Neen béton armé lañ ko doon tabaxee, nit ñi di ko wër di ko jaamu def ko yàlla. Keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam juddoo, dafa ni tàcc xar di bëgg a daanu, ñoom ñépp fëx bàyyi fa seeni dàll. Moo tax sëñ Bàmba nee na nuurun azimun qad yaraa, jël na leeram ga ba di aji màgg waa Saam. Bihi qusuuru qaysara, ba daana seen bihi ca leer ga taaxi qaysara. Man kaana fi ummil quraa, waaw, makkata xayrul xaram. Mu ni ka nekk Makka, maanaam ka nekk ca Qaysar, mooy ca Irak wala Iran wala Sham, dëkk yooyu nga xamante ne ñoo frontière ak Makka te soriwantoo lool. Keroog mën ngaa taxaw ci Sham di seen Màkkatal Mukarrama, mu leer naññ ab lumière boo xamante ni dafa jàpp asamaan si, kenn xamul fu mu fi yem. Na ngay xool ba fu sa bët yem, doo xam fan la leer gi yem. Mu ngoog mu ne iwaanu kisran sadaa fiha wa qablu rufia samkun wa lahu fartafaa nahu samaa il mukarrami. Jërë ngeen jëf mbokk yi, Pape Laye Dieye nee na waxtu wi jeex na tàkk, kon ñu teg foofu sunu baaram incha allah ba ajuma jële ñu jëm, ñu door a ñëw ak yéen nag ba léegi rek ci Jazbul Qulub. Oustaz Alioune Sall lay bàyyee place bi léegi mu ñëw ci tafsir bi, bu baree ma jox Sëriñ Mbàkke Sylla mu ñëw ak yéen ci xamtu incha allah. Bu ko defee bu guddee alimul allaama imam Momar Seck dana ñëw ànd ak moom ci guddi gi ci al minbar. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon, l'infatigable Alhaji Pape Laye Dieye moo nekkoon technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.